Gelongal TV.
Faatug sunu maam Ibrahim. Sudiyu wax na ni Ibrahim dafa bari woon lu muy lele ay aw ñam lool. Ba suñu borom demee ba bëgg a jël ak ruuxam, malakul mawti ñëwal ko. Ba muy ñëw it dafa yor melow góor gu màggat bu dox ci yoon wi ak si gi jafe ko. Ibrahim yabal ko am mbaam mum war, bu ñëwee mu jox ko aw ñam. Waaye mu gis góor gi tàmbali lekk, saa bu tibbee tib bi moom lu may bu ko bëggee dugal ci gémmiñ gi, yisaa mu dugal ko ci bët bi, yisaa mu dugal ko ci bakkan bi, yisaa mu dugal ko ci nopp bi. Te bu waxee ba mu dugg ci gémmiñ gi it, ba mu àgg ci dënn ba, day daal di génnewaat ci gannaaw, day génne ci suuf ba rek daal di génnaat. Te fekk Ibrahima dafa ñaanoon boroomam, mooy ko ñaan naa la nga bàyyi ma fi ba man maay sàkku nga rey ma, nga bàyyi ma fi ma yàgg fi ba yokkat dund, mooy li wala fi wax xanaa dund ba dund sàppale dal. Fekk mu ñaanoon boroomam ko dama fi bàyyi ci àdduna ma dund ba man maay sàkku ci yow nga rey ma, su borom may ko. Ibrahim bi mu gisee góor goog yi ak melokaanam woowu, mu ne ko ah waaw, yow lii lu mu, yow góor gi looy def nii, lu tax ngay def lii? Góor gi ne ko xanaa ak mage rek. Ibrahim ne ko yow ñaata at nga am? Mu ne ko man de am naa nangam ci ay at. Ibrahima lim ati góor gi, lim ay atam, gis na góor gi 2 at la ko mage. Ibrahima ne ko yow 2 at képp dox sama diggante yow de, waa du suma amee lu toll nii li nga am ci at damay mel nii nga mel. Góor ne ko waaw nag boo agsee fii ni ngay mel de. Ibrahima daal di ñaan suñu borom ne yàlla yàlla nga ma jël, yàlla nga ma rey jëkk may àgg ci loolu yi. Ca saase góor gi daal di jóg jël roog sunu maam Ibrahim te mu doon malakul mawti boobu. Wax na moom Ibrahim dund na 200 at, am na 100 at ak 45 la dund. Ñu denc ko ca soxnaam soo si di Saara ca tool yooyu ñuy wax Jayroon. Melokaanu Ibrahim alayhi salaam nan la meloon? Imaam Ahmad jële na ci Jaabir, jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi wax ni dañ maa won yonente yi, ma gis Muusa mu mel ni kenn ci niti Shanu'a, giirug Shanu'a ñooñu la gën a niru. Isa ibn Maryama ma gis ko, waaye ma gis ni ki ma gën a niru mooy Urwa ibn Mas'ud. Ibrahim ma gis ko, waaye ki ma gën a jege ci niroo daal mooy Dihya al-Kulabi. Dihya bi nag daañu wax ne dafa niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax am na beneen xadis sax boo xam ne dafa wax ne bi ma gisee Ibrahim, kan ma gën a niru daal, boo ko bëggee gis xool leen ma, xool leen kii ànd ak yéen. Li ñuy jànge ci dars yi ñuy jële ci xissa Ibrahim. Ibrahim alayhi salaam dafa mel ni mooy sooroor bi sunu borom def yonente yépp di ci gindikoo, jullit yépp di ci gindikoo ci waxtu wu mën a doon, ci jamono bu mën a doon. Ibrahim mooy ki melal dayo bi nga xam ni nit ku ne ci nga war a dox jëm, te mooy xol bu laab, xol bu sell. Mu melal ko ci waxin wu gàtt, di ñaan sunu boroom ne ko yàlla boo ma gàcceel bis ba ñuy dekkal nit ñi, bis ba nga xam ni alal du fa am njariñ, doom du fa amal njariñ kenn ku dul ku àndaaleel yàlla xol bu sell, xol bu set. Kon setuk xol ak laabuk xol ci bon bon yi ak bàkkaar yi moom la Ibrahim doon jëptaane. Mu mel ni nit ku ne kon li nga war a jëkk a jànge ci xisab suñu maam Ibrahim mooy xol bu set, set ci ak bokkaale, mooy li mu jëkk a déclaré diggante ak ay nitam, waaye set ci bañ nit ñi, set ci yéene ku ne aw yiw. Ibrahim ku ko doon melal da ngay wax ni ku rëy ab xol la. Wolof dañuy wax ni diw ku rëyub xol la boo doonee ku yéemu te joxe dara. Waaye Ibrahim ku ko doon melal da ngay wax ni ku rëy ab xol la, ndax ab xolam dafa daj nit ñépp. Dafa mel ni dafa faboon jëmmam Neser ci neser ko ci luy texeel nit ñi, moo xam nag ñu ko jege lañ ci mbokk wala ñu ko sori lañ. Is qaala li abihi wa qawmihi maa ta'budun, ba muy wax baayam la waxal, waaye ak niti boppam ña ko gën a jege. Ibrahim ku xër la ci eggale aw yiw ak ci nit ñi ak sowe leen ci jaamu ay xëram, ndax jaamu ay xëram dafay jéng ay xel. Ndax li muy jéngee am xel mooy dafa bari lu mu lay togg ci ay dépenses yooyu dépensé, lu mel ni di jaamu xërëm yi ci indi aw ñam di leen jox, indi ak naan, di rendi, yooyu yëpp doon loo xam ni dafay dem rek ci ay caaxaan, bokk wëlbatiku it doon luy merloo suñu borom tabaraka wa taala. Ibrahim doon ko xëroon ci sowee nitam ñooñu ci caaxaan yooyu ñu doon dund. Xolam bu rëy moom Ibrahim tax na mu mën a gis baayam mukk rek muy tañaxu ci biiru réer. Moo tax mu waxanteeg moom, waaye bi ko baayam xuppee tëkku ko it, lam ko ca tegal mooy salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi, mooy man de jàmm rek kay bàyyi ko ci sama wet jëm si ci yow, man de sama kuddu jàmm rek la ràcc, dinaa la jéggalul sama borom. Kon jéggalul googu Ibrahima di jéggalul boromam, la muy tegtal rek mooy woote bépp ak sellal képp ko lal. Ndax bari na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu la doon woo ci ak njub, boo juyoog ñoom rek ak noonoo la ñuy daal di fab doxale ko sa diggante ñoom, waaye bu boobaa noonoo googu dootu doonati noonoo ngir Yàlla, waaye noonoo ngir bakkan lay doon. Waaye nit ki amuk sellal, am ci nit ñi yéene ju rafet, am ci nit ñi yéene laabiire leen, ba ci bu leen woo ñu gàntal, ba ci buñ ko loree sax ci ay wax mbaa ñu lor ko ci ay jëf sax, du tee la mu leen ëmbaloon ci aw yiw dafay yokk, waaye dara du ci wàññi ko. Loolu mooy tekki sellal sa diggante ak sa borom. Ibrahim xolam bu rëy yóbbu na ko ci sëtam yi war a satoo ci moom, te buumum deret dox seen diggante, mu bëggal leen ak kawe, bëggal leen aw yiw, ba bi ko suñ borom mayee ak imaam ak njiit ci nit ñi, dafa sàkku ni samay sët nag, sama njaboot nag boo leen ci boolee. Qaala wa min zurriyati, ba ko suñ borom ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman, dañu ko wa min zurriyati, ak ci samay sët, samay doom. Xolam bu rëy yóbbu na ko ci muy ñaan Yàlla mu may ko muy taxawal julli, ndax julli mooy li ëpp solo, yoon li ëpp solo ci mu nit ji jaar jëm ci borom. Waaye yemu ci sàkkul ko boppam, waaye day sàkku ci suñ borom it day def ay sëtam aku xeetam ñu bokk ci ñuy taxawal julli moom itam. Loolu rabbi ij'alni muqiima salaati wa min dhurriyyati. Ibrahim xolam bu rëy te yaatu te daj nit ñëpp ak yërmande tax na mësta sàkku mbugal ngir mu mbugal nit ñi koy may, waaye lam leen di wéer jëme mooy njëggalul Yàlla ak yërmande. Moo tax ba mu leen gisee ñuy jaamu ay xiram, mu wax ak ñoom ba sonn mënu ca dara it, dafa wax rek ni rabbi innahunna adlalna kasiran min annaas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafurur rahim. Ñoo xërëm yi day réeral nañu ñu bari ci nit ñi, waaye nag ku ma topp bokk ci sama njaboot rek, kama ci mooy it nag yow ku mën a jéggale nga, ku am yërmande nga. Ibrahim xolam bu rëy te yaatu te daj nit ñëpp ci yërmande tax na nit lum yayoo yayoo mbugal ba ci niti Lóot, lu bon lañ daan def mu xam ko ak lam koy naqar naqari ci xolam, ngir lim naqari suñu borom taxut mu yéene leen nag mbugal di këpp ci seen kaw. Bu sañoon rek Yàlla jubbanti leen, bu sañoon rek ñu jub baax jaar ci yoon, waaye kenn du leen mbugal. Moo tax bi malaayka yi ñëwee déclaré ko ne ko dañuy alagi nit Loot, mu dàggonte ñoom dàggonte yi gudd, loolu dina ñëw ci xisab Loot ba. Inna Ibrahima la xalimun awwaahun munib, moom suñu borom melal ko ci ak lewet. Xisa Ibrahim danañ ci jëlee bind ci ak njàmbaare. Waaw, njàmbaare gi mooy ba mu waxante ak ñoom waxi xel, mu mel ni seeni xel daa gën a tëju, ñu gën a sóobu ci lañu doon jaamu. Dafa waat ci ni leen, waat ci suñu borom ni leen seen xëram yépp dinaa ci def ay pexe. Wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallaw mudbirin. Waaye mi ngi joxe wàlle ab bind it ci wakiirlu ci Yàlla.
Ibrahim ba muy def loolu yi sukkandiku wut ci mbooloo mu ànd ak moom, sukkandiku wut ci ab arme, sukkandiku wut ci benn ngànnaay, waaye daf koo def rek sukkandiku ci kàttanu Yàlla ak nag jox boppam Yàlla, lu ko ci fekk lu ko ca fekk baax na. Ba ci biir xissa bi sax malaayika yi ñu nettali ni Jibril dikkal na ko laaj ko ne ko ndax am nga aajo, dañu ko bu dee aajo woo jëm ci yow de déedéet, mooy wokkiirlu rek fab mbiram yépp jébbal ko suñu borom tabaraka wa taala. Loolu ba tey beneen la bu war a jàng ci moom muy dërsu tawxiid, ci nit ki buy wéetal Yàlla daf koy wéetal ci lépp, sukkandiku ci Yàlla, sukkandiku ci yaakaar Yàlla, bëgg Yàlla, ay pexe yépp mu jël ko ci Yàlla, bañ ragal dara lu dul Yàlla. Danañ ci jàng it walanteeru ci sa bakkanu bopp, ngir loolu yi dafa mel ni bakkan la woon jaay, waaye noonu lañ ciy jàng it walanteeru ci sa bakkanu doom, mooy digal li ko digal mu rendi doomam, mu ànd ci ak xel mu dal ak wóolu lool, fas yéene def ndigal borom. Kon loolu ba tey jullit ba war na ko jàng ci xisab sunu Ibrahim, mu walanteeru ci sa bakkan, diine jaral la walanteeru it ci sa njaboot. Waaye bi ko suñu borom digalee rend gi it, doom ji lan la ko wax? Yaa abati fa'al maa tuumar. Kenn mënta melal taxawaay boobu nga xam ni ñaari wàll yépp taxawe nañ ko, mooy waajur wu nangoo topp ndigalul boromam ba bu ci rey doom waree mu rey ko, waaye doom ju topp ndigalul waajuram jàppale ko ci ndigali Yàlla yi ba bakkanam sax bu laajee joxe ko mu joxe ko. Bind boobu teewoon nañ ko lool ci jamono bi ñu toll, ndax dañoo àgg ci jamono boo xam ne alal ak doom ak jigéen ñoo fi Yàlla yi ñëpp wëlbatiku di leen jaamu, wala bokk ñu néew ci mucc. Waaye Ibrahim danañ ci jànge ba tey ab bind ci tabe ak bind ci yërmande ak tabam moom Ibrahim ak cofeelam ci nit ñi yemutoon rek ci di leen woo ci Yàlla, waaye dafa boole yërëm leen ci mbugalum Yàlla, waaye ku ñëwit mu bopp fab alali boppam teral la teraanga joo xam ni loola képp mën naa tax nga am ci moom ak cofeel ba topp si ko. Kon Ibrahim li tax suñu borom tànn ko def ko xarit, borom xam ne dañuy wax ni joxe na aw yaramam ca bañ koy tàbbal ci safara wa, joxe na alalam jeexal ko ci gan ñi, naka noonu doomam mu nangu koo joxe ci rendi ngir jëm Yàlla. Kon loolu mooy yamukaayu rafetal, moo tax suñu borom def ko mu doon imaam ci nit ñi. Inni jaa'iluka linnaasi imaaman, ngir nattu na ko nattu yépp mu mate ko. Wattaxada allahu Ibrahima xalilan, xool na xolam gisu ci dara lu dul bëgg borom, mu jàpp ko ab xarit. Digal it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu topp ko, an ittabi millata Ibrahima xanifan. Ibrahim kon boole na ñaari xeeti jaamu Yàlla yii, ndax jaamu Yàlla bi ñuy wax ne dafa yaatu, dafa am jaamu gu ñuy tudde al ibadatu sha'airiyya, te mooy julli ak woor ak zikar ak yu demee ni ñoom, waaye dafa am beneen jaamu gu ñuy wax al ibada al taamuliya. Al ibada taamuliya mooy jaamu Yàlla ak jëflante, te mooy la ci jëkk mooy asaka, mooy nangoo génnee asaka ngir loolu ci nit ñi la jëm, ak rafetal yi jëmaat ci nit ñi yëpp. Bu ñu xoolee sunu maam Ibrahim, ñaari yooyu yëpp danañ ko jàng ci moom, mooy jaamu Yàlla gi aju ci pas-pas sa diggante sa borom, waaye ak jaamu Yàlla yëpp gi aju sa diggante ak nit ñi. Ni mu yërëme aw xeetam ba di leen tere ñuy jaamu ku dul Yàlla, noonu la leen yërëme, am ci ñoom yéene akuk tab bay fab alalam it di leen ko jox. Dañoo wax ne dawul lekk mukk ndara bu dafa wari gan ba gis ku bokk ak moom lekk. Lii tasaaroo nag ñu di ko gis ci wootekat yi diine léegi yi, mooy taxaw ci ay mimbar di wax, mbaa ngay def ay conférence di waaraate, mbaa ngay bind ay téere, ñoom mën nañ ko, day wootee ci Yàlla xeetu woote ñu ne, waaye nag saabu ak faqir ñëwee ba sàkku ndimbal ci ñoom ci biir jotaay yooyu, Léegi day mel ni seen àdduna daal tukki, mbégte yépp day daal di soppiku doon mer, jotaay bépp daal di soppiku. Loolu it kon jot na nag ñu jànge ci sunu maam Ibrahim ni woote wàllu tawhiid teewuta jëfandikoo jëflante yi nga xam ni mooy rafetal diggante nit ak moroom ja. Danañ jàng ci xisab sunu maam Ibrahim ni ndekete tawhiid ak wakiirlu ci suñu borom du dàqoonte ak fàggu ak liggéey di sàkku alali àdduna. Ndax bi muy gàddaayee Palestine di dem Misra, dañu wax ne la ko sabab mooy xiif bu wàcc foofe, bekkoor bu fa wàcc ba nit ñi amatuñ luñ dunde, jur gi amatuñ luñ lekk. Moo sabab mu gàddaay ngir gëstu ji ab dund ak gëstu ab farukaay bu ak juram mën a leqali ko. Jaamu xeram nag moom la Ibrahima déclaré woon guerre. Boobaak léegi mat na 37 xarnu ci boo koy nattale, 37 xarnu, 1700. Waaye mel na ni guerre boobu mu déclaré woon ba fii nu toll mi ngi déclaré wu ci jamono bu mu mën a doon, di déclaré wu ci jaww ju mën a doon. Ba ci jamono bii nu toll di année 2000, di jamonoy xam-xam, di jamonoy leer, ba fii nu toll rek jeexiiti xërëm mu ngi des ci xeli nit ñi, moo xam nag yëg nañu ko ñoom ñu koy def wala ñu ñàkk ko yëg. Alxuraan mi ngi tudd ñaari illa yu taxoon jaamukati xërëm yi di jaamu xërëm. Ba ci jëkk mooy roy, mel ni gumba gu topp ci ginnaaw dara rek. Ibrahim ba mu laajee ay nitam leen lu ngeen di jaamu, ñu ko ay xërëm la ñuy jaamu. Daf leen laaj ni leen ndax xërëm yi danañ leen dégg bu ngeen leen woo, mbaa bu ngeen sàkkoo ci ñoom jariñ danañ leen jariñ, mbaa bu ngeen bëggee ñu fegal leen lor danañ leen mën a fegal lor. Ñu mel ni dañaa déedéet nag, dañoo gis suñuy bàyyi rek ñu di ko def, ñu di ko def de, waaye gisuñu yenn ci loolu nga wax nag. Loolu yi ba fi nu toll mbooloo nga dund ci ay xeet yu bokkul, li ñuy dund lépp weesuwul noonu lañ fekke suñuy bàyyi di ko ni defe, ñu di ko ni defe, waaye amuñ ci benn segg. Te nit war na jamono bu ne lu muy dugg mu segg ko ba xam la mu doon, bu ko xamee mu dëppoo akum xelam, mu segg ko ba xam la muy jàpp, ba la muy jàpp mu teg ko fu leer, fu bokkut ak ni damaa fekk rek samay wayjur ñu di ko def ma di ko def. Waaw, ilab ñaareel bi taxu ñuy jaamu xëram, ñu leeral leen ko ba tey mu jaar ci làmmiñu sumaam Ibrahim: innama taxattum min dunillahi awsaanan mawaddatan baynakum fil xayaati dunya. Mu leen yéen xërëm yi ngeen jaamu, jaamuwu leen ko sax ngir pas-pas bu ngeen ci am mbaa doy gum leen doy, waaye da ngeen ko def rek ngir ay formalité ci seen diggante, ngir cofeel gi amoon seen diggante dara bañ ca yàqu. Formalité képp ngeen jublu, waaye jubluwu leen ci dara. Kon loolu ba fi mu toll nii bari na nit ñi yëngatu ci dara, te la ñuy yëngatu amuñ ca pas-pas, amuñ ca genn jàppale biir bu weesoo ay formalité. Nit ñi ñuy dundal société bi ñuy dund lañ gis ñu di ci dund, ñu bëgg a rafetoo ak ñoom, bëgg cofeel gi doxoon seen diggante dara bañ cee sikk, waaye ab gëm-gëm bàyyeetu leen ca. Loolu ba tey nit ñi war nañ ko jël bind, xool nu ñuy soppee melokaan yooyu, ndax dafa yàq ab société, di yàq diine, di yàq àdduna, di yàq nit ñi. Kon loolu mooy li ñu jot a dajale ci li ñuy jànge ci xisab maam Ibrahima. Bala.